Asalaamaaleykum mbokki taalibe yi nga xam ne ñoo faral di topp Kennel gi TV. Tey ñu ngi fii ci kër Sëñ Saliou Touré, nga xam ne mooy représentant yoonu Murit fii ci Thiès, doon fi sàkku ndigal ci bisu kennal Serigne Touba bi ñuy def ci rond-point Normandie bi ren nekk 13 at, ñu tuddee ko màggalu kenn borom Touba gi. Ko le 16 mars ñu daje fekk sunu mbagum taalibe boo xam ne yëngatoom ak dalam ak bëggam ak léppam ci Serigne Touba muy Serigne Saliou Touré ci la tàmbalee ci la yem. Ñu lay laaj bi nga déggee réaction bi, sa réaction lan la, sa yëg-yëg bi Serigne bi joxe waatee ndigal ni nañ waajal màggalu kenn borom Touba fii ci Thiès le 16 mars.
Santaat ci sëriñ bu baax, ndax sëriñ bi de ku ko xam jamono yi ñu nekk xam ni ci boromam rek la mës a nekk, te it waxloo ko it dafa jafe. Te bi ngeen dikkee ni ngeen waxee joxaat ko cër bi, xam ni ak ga nga xam ni Cheikh Abdoulaye Sëriñ Saliou Mbacke ak Sëriñ Abdou Khadir ak njaboot Sëriñ Tuubaa yebal gi ñu ko fi yebaloon, nangu googu ngeen ko nangul ba bis bi du ngeen ko tàmbalee fenn, mooy li nga wax léegi ne du ngeen ko tàmbalee fenn bu dul ci moom, ndigal yi du ngeen ko jëlee fenn. Loolu la ngeen ko wax da ciy gis boppam, day xam ne nangul ngeen ko bu baax, moo tax mu dellu joxaat leen ndigal li. Loolu it dañ ciy sant Yàlla bu baax a baax, nga xam ni fii ngeen aw mooy fii, ndax dafa wax ne képp ku dëkk Thiès foo mënti jokk ëllëg Sëriñ Tuubaa du la laaj, man mi lay laaj. Kon loolu yéen dugg ngeen ci biir loolu bu baax a baax, di rafetlu liggéey bu baax a baax, di ñaan ci kàttanu Sëriñ Saliou Touré at mu jot ngeen am ci ndam lu kawe seen jot. Jërëjëf.
Jërëjëf. Kon mbokki taalibe yi, waaw, mbokki taalibe yi, ba tey yéen ñi faral di topp Kennel gi TV, bi ñu jotee ndigal li ñu ngi fii sëñ Balla, nga xam ni moom dafa bokk ci jëwriñ ñi nga xam ne ni ñooy taxawal ñaari guddi Ndakaaru yi foofu ci Ndakaaru. Far bis bi def mu tombee mu ànd ko ñun at mu jot, xasida yi ni yëkkati di ko jàllale at mu jot day ànd ak ñun ci liggéey boobu. Sëñ Balla, bi nga déggee ndigal li sëriñ bi joxe ko, ban mbégte la def ci yow?
Waaw, di rafetlu rek maanaam ndigal li nga xam ni sunu borom da cee daa def ñu bokk ci waa kër Serigne Touba yi, di ay taalibe Serigne Touba dëkk Thiès. Lii nga xam ni mooy jëwriñ soirée nekk ci bopp bi di jëwriñu kuréel gi te mat ko sëkk. Yàlla def ndigal li ñu ko doon sàkku ci Serigne Saliou Touré, te ku ne xam nga ne Serigne Saliou Touré bu Thiès Serigne Touba ko fi teg. Mboolum lépp looy mënta jokk ci loo xam ne ci mbiru Thiès la, jaar ci moom day bunt bi, ndax loolu Serigne Touba ko defal. Ba ñu ñëwee mu nangul ñu ko ni nañ sax ci jaamu Yàlla ak jàng alxuraanu karim ak xasida yi, ak foofu la sëriñ bi newoon, ñu ne foofu. Kon loolu dañ koy sante Serigne Saliou Touré, di ko ñaanal mu yàgg fi loolu te wér, ba naal gi mu naal la Serigne Touba Yàlla na ko yeggal sagoom, ba naal yeneen naal. Di santaat kuréel gi, xam ni kat lii ab soññe la, fu ci waaye tolloon rek war nga takkaat sa laxasaay jaajee ko waat, xam ne lii ci ndigal lañ ko teg. Foofu lay daaneel kàddu yi, wasalaam, jërëjëf.
Jaajëf.
Ahmadou Bamba kenn la, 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 Ahmadou Bamba kenn la.